Satisfaction bu rëy, ah, parce que dañ ko organiser entre pêcheurs et mareyeurs. Thème bi nag ñu ngi ko accentué aussi immigration clandestine bi, parce que dañ ko contre. Ah, ñun ñëpp ay jeunes lañu. Kon donc jar dara jaru fi ngay dem di tukki di rey sa bopp pour lan? Tekki. Tekki Yàlla moo ko yor. Ah, Yàlla waxul na bitim réew la wala Sénégal la. Gëmal sa bopp en tant que Sénégalais, Africain, nga toog sa réew. Ñun demuñu fenn, ah, mais fu waay jógee, soo ñëwee nu wecci la, soo nu ñaanee nu may la, parce que fi leen toog di liggéey, di bay suñu waar. Am nañu association des mareyeurs, def 332 personnes yoo xam ne ay micro mareyeurs, xale yi am 16 ans, 20 ans, ñu leen di jéem a former, di leen encadrer, di leen jox ay financement pour ñu jéem a liggéey. Maintenant, lu ñu def mooy que day lancer un appel à l'endroit du président de la République, à l'endroit de l'État du Sénégal, pour que ñu jël en considération affaire bi nga xam ne moo am, muy fléau bu baaxul, bu metti. Nu ñu jéem a organiser affaire xale yi, renforcer leen, financer leen, ñuy liggéey, te nu yërëm xale yi tuuti quoi, te xale yi tamit yërëm seen bopp, te xam ne tekki bi wala sama yaay moom a sasak wala sama papa moom a sas amul importance. Yow sasal sa bopp, nga doon un responsable, nekk un leader, nekk koo xam ne da ngay liggéey sa réew, satisfaire sa réew. Te am na benn phénomène bu génnaat, ñi nekk si kaw di yónnee ay photo fii xale yi, naa leen ay ñëw leen nag, tubaab bi dee na noog, dañu soxla liggéey. C'est pas vrai. Ñi fa dem xam nañu lekk nu naanu, ñu ngi fanaan si mbedd yi. Kon loolu damay koy considérer koo xam ne message boo xam ne baaxul. Beneen bi may waxaat mooy que am na feebar bu bees bu génn si géej gi. Mi ngi tooñ pêcheurs yi, mi ngi tooñ mareyeurs yi, mi ngi tooñ consommateurs yi. Jën bi yàquwul, jën bi dara amu si, te on a besoin ñi ñi di ñëw di lekk jën. Jën bi dara su dee amoon dara, santé dina si wax. Gars yi ñu ngi def seen enquête, ñu ngi def seen prélèvement yëpp, dara feeñagul. Kon dara nag mënuñu jiitu wax loo xam ne amul. Jën bi dara amu si. Loolu ñu ngi lancé appel à tous les Sénégalais ak Sénégalaises ñu ñëw consommer jën bi, dara amu si. Wasalaam. Ñu ngi gërëm nag suñuy partenaires yu ñu jàppale, ah, en toute sincérité, muy le ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr, parce que coupe yi ngay gis nii moo ko joxe. Ñu ngi gërëm tamit CAPS, président Alioune Thiam, di gërëm président Thierno Mbengue. Wasalaam, merci beaucoup, jërëjëf.
Bu kenn yof yof